Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba, 3 fan ci jumaadal ula, muy weeru rakkaati gàmmu, di juróomeelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 6 fan ci weeru novembre ci atum 2024. 3 fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci àllarba ji rafetul. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jikko yi ñu sib yi ak jëf yi ak bëgg-bëgg yi ak jàngoro yi. Allahumma inni a'uudu bika min munkaraati al axlaaqi wal a'maali wal ahwaayi wal adawa. Allahumma inni a'uudu bika min munkaraati al axlaaqi wal a'maali wal ahwaayi wal adawa. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: maa ngi giñ ci sunu borom mi nga xam ne sama bakkan ci yoxoom la ne, bu ngeen dul woon def bàkkaar, sunu borom dana leen fi jëlee indi fii ñuy def bàkkaar, di ko jéggalu mu leen di jéggal. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: walladi nafsi bi yadi, law lam tudnibu la dahaba allahu bikum wala jaa bi qawmin yudnibuuna fa yastaxfiruuna allaha fa yaxfiru lahum. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h48, 5 waxtu yi tegal 48 simili. Tisbaar 13h17, 1 waxtu wu tegal 17 simili. Tàkkusaan 16h17, 4 waxtu yi tegal 17 simili. Timis 18h39, 6 waxtu yi tegal 39 simili. Gee 19h50, 7 waxtu yi tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee soowu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h03, 7 waxtu yi tegal 3 simili, di so 18h35, 6 waxtu yi tegal 35 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.